Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Mbokk yi, coow li le 29 tiital na yenn Sénégalais yi, tax na ñu bëree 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 bëri ñi ngi rawale seen njaboot gi di leen génne Dakar. Li ko waral mooy déclaration bi Ousmane Sonko wax ne Macky Sall daf koy bàyyi mu génn wala sax mu rey ko jaar ci kaw bakkanam. Ba tax na ñu fekk si borom xam-xam, jàmbaar, ñaankatu Yàlla, muy Serigne Moustapha Guèye di kilifa kii. Bu réew mi amee yenn problème, dañ ko daan faral di dégg muy génn di àddu. Tey nag bëgg naa mu teg tànk andi ab taxaw seetlu ci li xew Sénégal, waaye bëgg naa ñu waxtaanee ñaan Yàlla, bëgg naa ñu waxtaanee njariñ. Mais laata loolu dañuy bàyyi Serigne Moustapha mu nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan bi. Serigne bi, ñoo ngi lay jaare.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Suñ dégg ñu ngi lay fay nuyu, di la ziare bu baax, di la ndokkeel, di nuyu ñi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan ñëpp, di nuyu kilifa yi nga xam ne ñoom nga àndal, di leen ziare bu baax. Jërëjëf.
Sëñ bi, tey bu ñu nee jamono dafa tëradi, waaye bu ñu nee jamono fi mu toll nii kenn nelawatul, bu ñu nee jamono ñu bëri tiit nañ, nit ñi seen fi di rëcc nañ. Li ko waral bokk na ci marché yi xew ci dëkk bi. Fan yee ca gannaaw tëgg nañ fa ay bool, Sénégal gi neex, ñu def ambiance. Mais yaakaar naa àllarba lii nii dafa nekk mbir moo xamante ni tiital na nit ñi parce que nekkatul ambiance. Danañ ci waxtaan, mais laata boobu, lan mooy njariñul sëriñ ci wàllum ñaan Yàlla? Ab sëriñ ban taxawaay la mën a taxaw bu réew mi tollee fii?
Waaw kay, ñi ngi sant Yàlla bu baax, di la sant it ci question bu am solo boobu. Di la wax ne sëriñ moom, saa bu ñu ko tuddee ci ab société, mooy nit koo xam ne war naa amal njariñ société ba, ci xam-xamam, ci jikkoom ak ci yaram. Ndax askan wu nekk dañoo xam ne seeni ndaw buñ leen yaree rek, buñ ëllëg mën nañoo am yaakaar ci seen ëllëg. Kon sëriñ ñu leen tuddee régulateurs sociaux, ñu am solo lañ ci jamono. Ñoo xamal nit ñi Yàlla. Lu mel nii nag bu amee, waxoon naa ko fi lu jiitu ñuy jàpp Ousmane Sonko ci mbirum Adji Sarr, lu jiitu ñu koy créer. Waxoon naa ko 2 weer yu ko jiitu, bu ñu xoolaatee internet bi dañ ko gis. Ma waxoon ne am na ñu bëri ñu jug di fexeel benn doomu aadama, ñenn ñi di daw di jëm ci côté nguur gi, waaye ñoo ñëpp ñu waru lañ te mbiram luñ ciy gën di laal rek di gën di suux. Loolu àdduna bépp seetaan nañ ko. Li tax nag ñuy def loolu mooy bépp mbir moo xam ne mi ngi bëgg a xew, bu ñu ko suñu borom wanee danañ ko leeral. Leeral gi it du doon leeral goo xam ne dañ koy teg ci pexe, du doon luñ teg ci xel mu rëy, waaye mbirum baatin la. Ndax baatin moom dafa am. Te Yàlla dafa doon ki sàkk mbindeef yëpp, waaye ku ci nekk mu mën laa jox lu mu joxul sa morom. Fii nag loolu Yàlla def na ko fi. Bañ dalee àddu ba tey, lépp luñ mos a wax teg nañ ci seen bët. Wax naa leen ko ñoom it ci 2019, wax naa leen ko état du Sénégal, wax naa leen ko man ci écran laay waxee, wax naa leen ko ne leen na ngeen wutee seen sago, élection yi da ngeen ko gagné. Te 2017 laa ko njëkk a wax. Ñoom ñëpp ñu gis ko te ay seede yu leer nañ la. Bi 2019 jotee ci élection yi, ma waxaat leen ko. Biñ demee it bay fexeel Sonko it, waxaat naa ne leen mbir mi képp ku ci laal, ku ci soobu, gàcce rek moo ci jóge. Te loolu it moom laa maintenir ba tey. Mbirum Yàlla nag dafa nekk ci jaam, dafa di jaam bu mu ko Yàlla def rek, li gën ci nit ñi nga xam ne ñoo bokk ak moom jamono mooy ñu nangul ko ko. Waaw, loolu la. Léegi nag mbirum Sonko moom, li ci mat a jàngatee kay dañuy wax mooy jaam bu nekk rek da ngay fexe ba ni nga bëgg nit ñi jàppee la ko, nga ni nga bëgg a mel nga fexe mel noonu, waaye bul mel ni rek nit ñi melal. Ni nit ñi melal, loolu amul solo.
Sëñ bi, bëgg naa ñu dugg ci point bi nga xamante ne mooy diggante Ousmane Sonko ak jeunesse bi, parce que ñenn ñi nee nañ Ousmane day utiliser ndaw ñi, ñenn ñi ne déedéet, Ousmane dëgg moo ko ñor, dëgg lay wax, Ousmane dëgg rek moo ko tax a jóg. Point boobu danañ ci dugg. Am na sax ñu ne est-ce que Ousmane mënuñ koo tëj ci kaso bi, am ñu ne bu ñu ko tëjee dëkk bi tàkk. Danañ ci dugg, mais balaa boobu ñu ñëw ci ab sëriñ digganteem ak gis-gis, ab sëriñ digganteem ak seet. Seet ban njariñ la am ci société bi? Seet ban njariñ la am ci doomu aadama bi?
Seet googu nag mooy li ëpp solo ci doomu aadama bi. Waxtu wu nekk nit ki war na di xool boppam, di xool ay mbiri boppam. Ni nga xamee ne dara dana la métti war dara ñàkk laa métti, nga dem si médecin bi mu xool la sa yaram ci mbirum zahir, wala ngay def bilan ngir xool prévenir sa yaram ndax benn jàngoro nekku ci. Nit ki it noonu la war a mën a xoolee mbirum baatinam, ndax seet saa bu ñu ko tuddee rek mbirum baatinu nit ki la ñuy xool. Mooy ndax amul ay jafe-jafe yu nekk ci kanam wala jafe-jafe yi muy dund, lan moo koy dindi. Waaye bu lan moo koy dindi, lan mooy solution yi, loolu mooy njëriñ li. Seet nag nekkul loo xam da ngay ñëw rek ñu wax la li ngay dund yam ci, déedéet.
Njariñul seet mooy nga dem ci sëriñ bi nga xam ne mën naa seet, wala muy listixaar, wala muy raml, wala muy seet ci ndox, wala muy seet ci suuf. Bu la xoolalee xam situation yi nga nekk, waaye mu indil la ay solution. Taarixul islam nag, ñun ñëpp xam nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam, waajuram Abdullahi, la taxoon faatuñu ko mooy gileem yañ leen génn la woon. Ba mu gisee Jibril it, la taxoon ñu xam ne ki muy gis Jibril la, ab sëriñ moo leen ko wax, moo ko seet xool ko ne Xadija, saa boo muree sa bopp mu daw, xamal ne malaayika la. Boo muraatee sa bopp mu ñëw, xamal ne kon malaayika la. Kon seet lu am njariñ la. Dana tax nga mën a xam nit ki, waaye nag li am njariñu seet dëgg-dëgg ci waxtu bi mooy nit ku mën a ñëw nga mën a xam kii mooy kan, xam bidiwam, xam sarox bidiwam, xam tabiaam, te yooyu bokkul. Bëri na nag ñu koy jaawale. Dañuy xool sa tabia rek ne mooy te tabia mooy nature nit ki rek.
Mais tabia nees koy xoole?
Nit ñi dañ leen a séddale ci ñeenti parti. Ñeenti parti yooyu di ndox, suuf, ngelaw, sawara. Ñu bëri dañ naan la sa bidiw ndox la wala sawara, déedéet, demewul noonu. Nit ki boo jëlee turam ak turu yaayam ci nga mën a dem ci ilmu nujum ba xam ci ban tabiya la bokk. Signifiwul ne loolu mooy bidiwam. Bidiw bi it nit ku nekk am na bis boo juddu, te bis bi juróom-ñaar la, bidiw yi doon juróom-ñaari bidiw, bokkut ak 12 yee muy bëgg a àgg. Loolu ci lañ mën a tënk ba xam bidiw nit ki, xam tabiaam. Tabia bi boo ko xamee dina la permettre nga xam nit ki ñan la mën a composé, wala buy takk soxna ñan la war a mën a àndal, wala ñi muy liggéeyandool. Loolu lépp ci foofu lañ ko mën a xamee. Loolu moo tax njariñu seet lu am solo la, lu mat a bàyyi xel, lu mat di def la it. Waxtu wu nekk nit ki di def, di diagnostiquer yaramam ci mbirum baatin, di ko xam lu am solo.
Des fois tamit nit dem ci sëriñ seetlu, sëriñ bi gisal ko, wax ko ay saraxam, mu sàgganee saraxam. Sàgganee say sarax, lan la la mën a def yow nit ki?
Loolu gàllankoor yu bari lay indil doomu aadama bi. Ndax sarax li fekk nit ki mi ngi koy def rek du denc ci yokk, waaye du denc ay fitna wala musiba yi nga xam ne war na koo dal, suñ borom fànqal ko ko. Wax nañ ne benn sarax rek day fànq lim bu bëree bëri ci ay deewin yu ñaaw. Kon sarax lu mat a bàyyi xel la. Bañ nañ ko ba yomal xiyaam sax dafa am ker goo xam ne dañ ko bàyyil ñi nga xam ne way sarax yi lañ.
Ah bon?
Waaw oui.
Yomal xiyaam.
Lu wér la. Am na ñi nga xam ne dañuy sarax, dañ fa am seen kerug bopp. Bokk tamit liwaa alhamdi bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam fa lay nekk. Sarax yi nag dafa am ay parti. Am na sarax boo xam ne aajo kese la, nga am aajo ñëw ñu xool ko ci ilmu nujum ne lii mooy sa sarax aajo bi nga def ko. Bokkut ak nag sa saraxu biddiw bi nga am di ko def te bokkule woo ko kenn. Loolu ay xeeti sarax la yu bokkul. Bokkut ak nag nit ki toog ba mu neex ko nag mu jël dara saraxe ko li wajhillaahi ngir jëm Yàlla. Loolu lépp ay xeeti sarax la yoo xam ne benn bu ci nekk am na lu mu mën a jëriñ. Histoire bi ma la waxoon sànq rek war naa tax nga xam ne sarax lu am njëriñ la. Muy nit koo xam ne jàpp nañ ne day faatu, ñu ne bu ngeen ko génnee 100 gileem suñ borom bàyyi ko fi, ñu génneel ko 100 gileem mu dund ba sax ak jur ab yonent boo xam ne moo xettali xeet wépp. Loolu njariñul sarax lañu suñ borom doon wan rek. Waaw, loolu moo tax sarax moom lu am solo la.
Lu am solo la. Tey ñu dikk ci cadre ñaan Yàlla. Bu ñu nee ñaan Yàlla, bi ñu jàpp ne moo ci gën a wér mooy alxuraan. Mais ba tey sëriñ dëgg bu maîtriser alxuraan, xam garab, xam xob, su ko composé mën na caa tojum réew, rawatina ci nit ku ñàkk. Nit ku ñàkk, sëñ bi, lan moo gën a gaaw ci may ko alal? Ndax fi jamono ji toll nit ñi bëgg nañ teraanga, marché yi ak coow yeeg nangam sangam yépp ak ñàkk ko waral rek.
Waaw, nit ku ñàkk de suqaliku lu mën a nekk la. Xam nga waxoon naa la ci vidéo bali njëkk ne la alal Yàlla tënk ko fenn. Wërsëg lañ tënk, mooy li ngay jëfandikoo ci sa alal, ci sa wërsëg. Sa alal li nga ciy jëfandikoo, loolu moo ci sa wërsëg. Boo amoon 100 milliards, 10 milliards bi nga ci mën a lekk solo ci, loolu moo ci sa wërsëg. Mais alal jëpp yaa ko yilif. Kon alal Yàlla tënk fenn. Nit ku ko bëgg yin mën nga ko am. Nit ku bëgg alal mën nga ko am. Garab yi Yàlla moo ko wàcce, def ci ay mbóot. Ñu am ay sant, am nuñ leen di jëndee. Ñu am ay njariñ yu ñu mën a jëriñ nit ñi. Am téere yu koy jàngale, am boroom xam-xam yu ci découvrir lu bari xam ko. Alxuraan shifaun wa rahmatun lil muminin. Yàlla moo ko wàccee ngir muy yërmande ak jariñ mbindeef yi. Di leen saafaral. Saafara googu nag lu yaatu la, nu ko nit ki bëgg a déggee rek mën na ko déggee, waaye ci kaw fi sa dégg-dégg yam. Sa dégg-dégg mën naa gàtt lool, nga dégg ko ci ne alxuraan moom dalay gind rek yam ca. Waaye am na barke bu ci Yàlla def boo xam ne même say mbiri biir Yàlla mën na la ko cee saafaral ci kaw rek sa ngëm ci suñ borom ak ni nga jàppee alxuraan. Loolu ci la. Léegi nag bu dee xam-xamu garab moom, nit ki mooy dem gëstu ko ba xam ko. Xam nga am na ku ma dégg muy wax ne booy sangu saafara dangaa war a, bu dee da ngay xëcc Da ngay tàmbalee ci suuf di yéeg.
Dégg nañ loolu, dégg nañ loolu.
Bu dee da ngay dàq, da ngay tàmbalee ci kaw jëm suuf. Te loolu amul. Loolu wérul, du dëgg.
Kon saafara ne su koy sangoo?
Saafara, liñ lay wax mooy nga jëfandikoo ko ba sa yaram fépp tooy.
Maa mën nga diw fépp daal.
Saafara du sangu farata. Sangu farata moom ay charte, ñu naan la raxasal fii, raxasal fii, raxasal fii, njëkkeel sa awara.
Fi daal xel mu neex daf cee rax.
Loolu moom ku koy wax it da ngaa bëgg ngir wax nit ñi lu leen jaaxal, ngir ñu découvrir la wala ñu xam la, waaye loolu amul. Te ku ko wax it mënu laa indil firnde jum ne fii la koy waxee, ndax xam-xam la nag moom ci pénc mi boo ko fi xasee wax, keneen ku ci am comme neex mën ngaa ñëw wax ci xam-xam. Léegi nag li ma ciy wax ni it kenn du ko ci dindi. Loolu amul. Téere yëpp jameex jasadik lañ lay wax, fexeel ba sa yaram bi yëpp tooy. Donte sangoo saafara du xëppoo saafara su bëri, déedéet, fexeel ba sa yaram fépp tooy, loolu mooy njariñ. Laa yamassuhu illal mutahharuna, mooy ku laabul du ko laal. Fexeel ba yow mi koy sangoo nga set, fi nga koy sangoo mu set. Lii mooy charte alxuraan. Te ndox moom ngay sangoo yi dangaa jàpp ne ak leer la, alxuraan ji ci nekk nga raxas ko def ko ci, wala téere yi, kayit yi nga ci xooj, leer goog nga jàpp ne moo ci nekk nga koy sangoo. Waaye bu doon ndoxum kese la moom doo ci am charte. Léegi nag loolu na ko nit ñi dindi ci seen xel. Bu doon nag dana am, am na fu muy amee ci yenn borom xam-xam yi ci wàllu garab. Bu dégg ñëwee mu bëgg koo yëkkati, damay ñëw ba ci garab ga ma soxla. Bu dee garabu guy laa soxla, damay ñëw natt aw tëstanam, xool fi mu toll ci garab gi, ma gor foofu, xas fa jël tee. Natt oo moom fi mu toll garab gi, ma xas ko jël tee. Natt ndiggam et cetera ba ci boppam. Léegi nag xas yooyu laay boole am yu ma ko booleel ngir yëkkati ko. Nga dem ba ci am na xeeti jànj yoo xam ne gunóor yi ñoo koy tabax ci àll bi. Ba mu koy loolu mooy yëkkati doomu aadama. Kooku nag lenn ci borom xam-xam yi nga xam ne ay pël lañ, bu ñu lay jàngal dañ la wax ne kooku mën nay sangu di ko tàmbalee suuf jëmee kaw. Bu dee nag ki nga xam ne def yi danañ def noonu, di tàmbalee ci boppam, natt ko ci garab gi, di dagg di wàcc, kooku it mën nay sangoon. Loolu nag lenn sax ci pël yi ñoo koy def. Waaye même ñàkk koo defit du tee saafara sa baax na. Xëy na ki ko doon wax nag alxuraan la doon wax, te alxuraan boobu mu amu ci charte ci sangu naan fii ngay tàmbali.
Tamit di sangoo saafara di wax day toj gàllaaj, dégg naa am ko ko wax.
Loolu it ba tey amul benn firnde bu ñu la ci mën a indil. Du toj dara. Ak boo sangoo saafara sa yére bu boo fendegul sol sa yére day yàq saafara bi, loolu it yàqut saafara bi. Loolu yàq ko. Gis nga am na secret yoo xam ne boo bañee sa doom njaalo, xunóot ngay bind juróom-ñaari yoon, xooj ko ci saafara, jël silib bu bees wala njiitlaay lu bees xooj ko ci. Boo ko ci xoojee ba mu tooy, nga jël njiitlaay boobu jox ko sa doom mu sol. Boo ko solee ba mu woo ci yaram, kenn mënta tax mu moyeti Yàlla ci ko suuf. Waa xanaa kii wax loolu xamul leen. Xam-xam dafa yaatu. Moo tax lépp looy wax ci àdduna rek bul ko teg sa bànneex bakkan. Secret asraar yi nag wala ilmul asraar bii nag, lépp lu ci nit wax it da koo war a teg ci yoon. Même bu ko nit ñi xamut it nga wax rek li nga xam. Moo tax ku xamut secret yooyu nga xam ne am na yenn secret yoo xam ne sax waxuma ne tubéy ji ngay xooj ba mu yàgg nga sol ngir bañ nit ki moytu Yàlla, waaye am na secret yoo xam ne dañ lay wax ne boo ko joxee da nga koy jàppoo. Am na yoo xam ne waa sa tànk rek nga ci raxas dem wuti li nga wuti.
Mbëri dañuy sol yëre ngemb di sotti ko gàllaaj te buñ demee dañuy daan.
Waa kay, mi ngi noonu. Kon yooyu yi ko mën a dàq, xel mu rafet sax daf koy dàq. Kon bëgg naa daal bu ñuy wax ci xam-xam ñu koy teg ci ay base fondamentaux yu dëgër.
Dañoo bëgg a improviser léegi xam-xam, yokk ci seen yëfi bopp, te la fi mag ñi bàyyi woon waruñ cee yokk, waruñ cee wàññi.
Li fi mag ñi bàyyi woon waruñ cee yokk, waruñ cee wàññi. Sëñ mu dem ci ñu àndoon ak Sëñ Tuubaa la, mu ngi dëkk Njaareem, bind na ay téereem teg. Ñu Abdul Fattah Tooxi bind na ay téere. Ku nekk bind nga rek ngir bëgg sauvegarder, xam ne lii xam-xam bu riche la boo xam ne jaam ñi mën nañ cee jëriñu. Loolu kon bu kenn jógee fenn rek ñëw bëgg koo yàq ngir bëgg a woo nit ñi sa bopp wala ngir bëgg a wax loo xam da ngay am buzz wala dara, déedéet. Lii moom képp ku ci waxut lu dul yoon dana génn leeral ko. Ndax xam-xam bi moom xam-xam la bu riche boo xam ne dañ koy garder ba képp koo xam ne xamoo ci dara it nga sori ko dal.
Nga sori ko.
Waaw.
Sëñ Moustapha, tey sëy yu bëri mi ngi tas, li ko waral bokk na ci ñàkk a juboo. Ñàkk a juboo nag li koy andi bokk na ci ñenn ñi naan rab, ñenn ñi naan xabtal, ñenn ñi naan ay jafe-jafe. Waaye tey noob sa jabar wala nga noob sa jëkkër ba loo ko sant mu def ko, ba loo ko wax mu def ko, gan xeetu noob moo ci gën a gaaw?
Nopp gi gën a yomb nag mooy noob ci diggante ñaar ñuy sëy ba war a am jafe-jafe waxtu wi ñuy nekk. Loolu moom mën nga koo def ci 24 heures. Am na yenn xeetu sunguf yoo xam ne boo ko joxee nit ki mu am nu mu ko jëfandikoo ci digganteem ak soxnaam wala soxnaam borom kër, loolu jubóogu gaaw dana am te tàqale ko dootu am. Am na yenn xeeti secret yoo xam ne boo ko defalee nit sax, waxuma la tàqale ko soxna sax, waaye ñoom ñaar li fekk ni ñi ngi dund duñ mës a tàqale kooti. Bu dee ko góor gi dootul amati yeneen soxna, bu dee ko jigéen gi mën dootul am ay jëkkër.
Boobu garaaw na de.
Wallaahi lazim, lu am lu wér la. Moo tax xam-xam lu yaatu la.
Noob nag dafa doon lu yaatu loo xam ne dafa wuute ak tasxiir. Ñu bari nag dañ koy jaawale. Waaye noob moom mooy diggante ñaari way dencante wala ñoo xam ne dañoo bëgg a dencante. Bu ñu amee ay jafe-jafe nga fexe ba ñoom ñaar ñu bëggante. Te loolu nag bari na ñu koy yombal waaye lu jafe la. Mooy xolum nit dara nekku ca nga fexe ba def ko ca. Képp ku lay noobal ci kaw suuf di jëfandikoo Alxuraan te wirdulu la, bu dee noob ga dana jàppit du yàgg, ndeem dana jàpp, bu dee dana jàppit du yàgg. Li koy dëgëral te di ko saxal mooy wird. Ndax kurus du fen. Am na nag yenn xeeti secret yi ñuy wax rakkun xakimun rif doodud. Bépp sëy boo ko def wala diggante ñaar nit ñoo ko def, force danañ sëy te seeni awra dana laalante far force nag. Loolu mooy rakkun xakimun. Ñun nag danañ ko liggéey ci 3 fan. Bépp diggante ak lum të të të, moo xam dañ ciy wax ne rabak, moo xam dañ leen a dëddaleeg, moo xam dañoo ay problème mu famille, lu mu mënti doon. Sirru boobu buñ ko ci liggéeyee ci 3 fan, suñu borom dana leen jubóole. Te kenn amul garabam. Bu dee nag ñaari way dencante moom, noob yooyu dafa yomb. Loolu moom lu yomb la, ndax sa soxna ji la jege pour nga mucc ci moom lu jafe la. Bu dee am na lu mu bëgg nga jëfandikoo ko. Wax naa ne loolu moom am na yenn xeetu sunguf yoo xam boo ko joxee nit ki mu jëfandikoo ko ci 24 heures, problème boobu mën naa réglé wu. Waaw, mu dee xeetu noob moom, waaw, doon na loo xam ne daal lu ñuy liggéey la.
Ayca kon numéro téléphone Serigne Moustapha Guèye mi ngi noonu affiché ci suufu écran bi, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Sëñ bi, néew kàttan lan moo ci gën a gaaw? Ku bëgg am ngóora bu dëgër, ku bëgg am ngóora bu wér, ku bëgg am ngóora bu jub te leer.
Waaw, loolu moom wax dëgg Yàlla yor nañ ko. Te képp koom dalit bu ñëwee ñu saafara ko. Ci kàttanu Yàlla, lu wér la lu ñor. Xëy na nag bëriwul luñ ci doon communiquer ndax nit ñi xam nañ ko ci ñun dal. Bëri na it sax ñun ñoo xam dañ leen koy jox ñu koy joxewaat. Amaana sax ay sëriñ lañ, waaye loolu it lu baax la ndax yaatal am mbir la. Waaye maa ngi waat ci Alxuraan di waat ci Yàlla ne yor nañ ci lu wér loo xam ne képp koo xam ne loolu dar na la ak façon bu mu ci mënti doon. Ku bokkut ak ku ko judduwaale, suñ borom dogal na mën nañ ko saafara. Moo xam nit ki nga xam ne dafa tële ba nga xam ne spécial moom mënut a yëg boppam, moo xam ki nga xam ne day gaaw a daanu, am na ñoo xam ne dañuy fooye seen bopp ba nga xam ne loolu moom li ci ëpp rab moo koy def, ba nga xam ne dañuy dem ba seen kàttan day néew. Bëri na bëri na yoo xam ne daal mi ngi ci, duñ ko mën a lim ndax xëy na temps bi bëriwul, waaye képp ku mënti dal moom soo ñëwee yor nañ ci lu wér loo xam ne da koy faj ba mu wér. Liñ ciy wattandikuloo nit ñi nag mooy yenn garab yi nga xam ne nit ki da koy jël léegi am ci lim ci bëgg léegi mu jeexaat léegi te du la faj. Bu dee nag garab gii moom di nga ko jël léegi yëg ci sa bopp te ba pare da lay faj, te bu la fajee da ngay wér. Doonul loo xam ne da nga koy jël di jëlaat di jëlaat wala ngay am ay rendez-vous yu bëri, loolu amul njariñ. Ndax sa bopp nag weesuwul ngay jël garab goo xam ne boo ko jëlee léegi yëg sa bopp, boo paree mu jeex. Bala ngaa am 50 ans yu mat yow garab googu mënut laa satisfaire ndax dafa dem ba nekk ci sa biir yaram. Kon loolu ñu ngi koy wattandikuloo nit ñi. Waaw, ñu ngi leen koy wattandikuloo bu baax, waaye bu dee garab gi moom képp kum dal ak âge boo mën a am boo ñëwee dana la ci saafara incha Allah.
Mag ñi am na gàllaaj ñu daan liggéey, daan ko booleeg ay bali fetal, xeeti gàllaaj yooyu yan façon gàllaaj la?
Gàllaaj yooyu bëri na ci mag ñi yuñ daan liggéey di ko tiire ngir bëgg a yëkkati nit. Loolu daan nañ ko def waaw.
Man gis naa nga yor fi arme tamit.
Waaw, am na fi. Des na ko def di ci yëkkati nit ngir bëgg mu yëkkati ko. Donte bëri na nag léegi ñoo xam ne defatuñ ko. Waaye ñu nit ba léegi moom lu secret yooyu am nañ ko te nañ ko def. Nit koo bëgg a yëkkati wala nga bëgg am réew mu doon fa buur wala mu doon fa kilifa, mën nga koo defal. Képp ku munta jug ba tiim la lu kawe lam tiire rek mënoo féete kaw kooku. Loolu moom lu am solo la, bokk na ci xeeti ñonkoons li ñuy wax ñonkoons te xeeti saalum saalum bi gën a utiliser noonu lañ koy tuddee secret boobu. Lu baax la, lu am solo la.
Sëñ bi tey Sénégalais yu bëri ñi ngi naan li waral coow li politiciens yi la, politiciens yi seen bopp leen tax a jug, ñenn ngeen di déedéet Sonko réew mee ko tax a jug. Tey Sénégal yu bëree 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 bëri jot na nag fi ñu toll ñu àndoowaat marché xam ne nit ku nekk rek war nga am kaaraange, parce que kuy dund jamono ji te amoo kaaraange yaa ngi ci erreur. Ñu xuus ci kaaraange.
Kaaraange moom mooy li ëpp solo ci jaam bi. Bala ngaa wuti bayre wala ngay wuti wërsëg wala ngay wuti daraja, te ñett yi leen nit ñi gën a bëgg, bayre, wërsëg ak daraja, war ngaa am kaaraange ba loolu nga yóotu ba accès ci yow du la lor. Kooku nga tudd bu amutoon kaaraange waxtu yi du egg fii. Misaal la ci rek ci yim doon yóote ak ba mu tàmbalee yépp, képp ku fa mos a jaar agsi woo fii. Kon am na lu mu wuuteeg ñooña. Réew mi nag dafa bëri ñoo xam ne dañuy doon ay tubaab yu ñuul.
Ba yenn yi sax dañuy dem ba mu sonal leen, ba ñëw ba nga dimbali leen ba noppi, ñu doog a wax naan yii man dama ko gëmatoon. Nit ki nga xam ne africain la nag, juddoo fi, yaroo fi, xam réalité yi Afrique ni mu demee, am na yoo xam ne sàggante wërta egg ci nga bàyyi ba mu gàllankoor la nga doog a kii, ndax liggéey wala cat ak yu demee noonu, non seulement waxuma yàq gim la yàq, waaye day tardeel doomu aadama. Day tardeel ba waxtu wi nga ciy nekkaat di ko dindee ak say mbir di yàqu bala nga defarwaat bay jóg. Loolu tardement boobu rek war naa mën a tax nit ki jug ci boppam. Kaaraange nag dana tax nit ki fépp fu ñu koy fiir duñ ko fa xaar. Dana tax nit ki képp ku koy liggéey du ko jàpp. Dana tax nit ki képp koo xam ne borom làmmiñ wu bon la wala borom bët wu bon du ko mën a gàllankoor. Te yooyu yu ama am la. Nit cat jàpp na ko ba mu daanu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xool ka ko catu, mu am lu mu def ci ndox ma jox kooka, mu am lu mu def yàbbi ca, mu jël ko raxas ci cëri kooka, mu jug doxi soxlaam. Kon lu gën a dangereux liggéey ci kaw suuf mooy cat. Cat loolu nag mën naa doon catul bët, mën naa doon catul làmmiñ. Kon li ëpp def mooy nga bañ a bàyyee sa bopp noonu ba nit ñi foowee la. Nit du foowee boppam, ndax nit dafa am solo. Moo tax ku mën a doon ci kaw suuf ak foo mën a àgg, boo foowee sa bopp rek nit ñi foowee la. Nit ki da ngay fi nga bëgg a nekk, da ngay fexe ba teg fa sa bopp. Waaye bu bàyyi nit ñi tegal la fa seen bopp. Ndax kat nit ñi moom mën nañoo ànd ak yow ci sa waxtu am wala sa waxtu man, waaye saa boo mënee ne dootoo leen gis. Kon fexeel ba fonk sa bopp, ndax nit amut lu dul boppam. Kon kaaraange moom lu am la loo xam ne képp koo xam ne yaa ngi dox ci kaw suuf war nga ko wut ngir aar sa bopp. Non seulement bu dul sa digganteeg nit ñi ak cat yeeg liggéey, waaye sa digganteeg yeneen créatures yi nga xam ne Yàlla bind nañ ko, muy jinne yeeg rawaxaan yeeg kott yi ñuy sànni te du doon sa bopp, doonoo ko, moomoo ko, dégg moomu ko, ñëw joggi ko mu jàpp ko. Yooyu yëpp yu mat a tax la nit ki di sàmm boppam, di aaru, waaw.
Waaw sëñ bi, lan ngay tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD TV?
Waaw, di la sant bu baax, di la gërëm, di gërëm ñi nga àndal, di leen xamal ne ñi ngi leen di sant. Liggéey bi ngeen defet am na solo, ndax li yaatal xam-xam la. Xam-xam nag li ci am solo te neex mooy ki lay déglu, bu la dégloo xam ne li ngay wax am na foo ko teg. Ñu ngi lay sant, di wax waa réew mi nag ne mbir moo xam ne suñ borom moo ko dogal, dañ ciy tey. Bu dee mbirum politiciens yi moom, bu dee mbirum Ousmane Sonko, la ma ca waxoon rek laa ca waxaat, tàmbaleen te dara du ko arrêté. Nit ki nag boo ko xoolee ba xam vidéo moom Ousmane Sonko, da nga xam ne nit la koo xam ne ko day am influence. Te fépp fu mu bëgg egg mën na faa egg. Ñii di ko gàllankoor nag duñ ko mënal dara. Waaw.
Ci leer na. Ay ca mbokk yi, numéro téléphone Serigne Moustapha Guèye mi ngi noonu affiché ci suufu écran bi. Képp ku ko ci woo rek di nga ko jot, muy jàmbaar, di borom xam-xam, di ndaanaan, di kilifa, di ñaankatu Yàlla. Mbokk yi, jàmbaar wax na tey wax joo xamante ni képp ku ko dégg rek xam ne njariñ rek la wax, xam ne xam-xam tamit lu am solo la, te xam-xam lu yaatu la. Kon woo leen ko ci numéro yooyu, am na WhatsApp. Mbokk yi doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.